Nga déglu ma ak xel, yow mi dëkk ci biir Sénégal, nga déglu ma ak xel, yow mi dëkk Bignona. May ñëw di ñaawlu, bokk di ñaawlu ndoo ak Sénégalais bi bëgg Sénégal, muy républicain bi. Wax yu ñaaw, waxu jaxase, waxu taal réew, waxu guerre civile bi Ousmane Sonko def démb ca Bignona, te ña fa toogoon di ay doomu Casamance, bir na ma ni, leer na ma ni am na ñoo xamante ne wax ja neexu leen ca jataay ba ñu toog. Parce que tout simplement, Ousmane Sonko, réew kenn du ko jëlee nii. Boo toogee foofu ca Bignona, fa nga toogoon ni ñi ngay marche ca Dakar, te ku fay marche di nga taal pono, di nga def dara, dara du la ca fekk. Fii ci Casamance, ku fi marche ñu jàppale ni la rebelle nga. Foofu nga ko waxee woon ca Bignona. La nga waxee woon ca Bignona ni ba ñu bombardé Casamance laa xam ne ci man la ñu jëm si. Démb nga jaale ji, amoo loo fay wax lu dul Macky Sall depuis l'indépendance, président yi fi jaar ko bañee nii Casamance ni Macky Sall amul, gisuma ko. Wax ji ñaaw na trop. Ousmane Sonko, nit di nga ko bañ ba far wëlbati ko def erreur yoo dul mën a rattraper ci àdduna. Boo nee yéen waa Casamance, Macky Sall yéen rek la bañ, rawatina ku yor sant Joola. Ousmane Sonko, indi nga waxu waaso, indi nga waxu xeet, indi nga waxu bojjante, indi nga waxu bañante, parce que yaa ngi jaxase xeet gi. Kenn du jëlee nii réew. Kilifa diine yi nañ ko dégg, kilifa aada yi nañ ko dégg, jàngo bi nañ ko dégg, société civile nañ ko dégg bu dee am na. Parce que tamit lu ëpp tuuru. Bu fekkente ni ñi bëgg Casamance te Casamance ñor leen, liggéey son excellence le président Macky Sall, kontaan nañ ci, teg nañ ci seen bët mooy.